Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu M Media TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen wax ne dikkaat nañ ci seen émission Càmm gi. Comme ni ngeen ko xamee, émission Càmm gi ngeen di ci ànd ak seen fidèle serviteur. Tey nag Càmm gi génn ci beneen facette, ndax tey dañ fas yéene waxtaanee course ci commune bu Thiamène. Te ñëpp xam nañu fii ci commune bu Thiamène, bu ñu waxee waxi course rek, xel yëpp day jàpp jëm ci ki nga xamante ne moom mooy Baye Soumboulou Gueye. Ba tax tey ma ànd ak samay caméraman ñu dem seeti ko, seq moom laaj ak tontu ci li nga xamante ne moom mooy course Thiamène ak li ko wër, yan jafe-jafe la am ba kenn déggatu ko, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mi ngi ci biir. Fas nañ ko yéene waxtaanee ak suñu papa. Du ñu def lenn lu dul nuyu ko, ziar ko. Papa, gannaaw bañ la nuyoo, ziar la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre fii ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ci ku ci ne sa tur ak sa sant. Ah, di leen di sant gone yi nga xam ne ñoo dikk fii jox ma cër boo xam ne nii Yàllaa ma ko jox, ñu di ko di ma ci dimbale. Di leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Te course moom, ku koy wax rek, boo dëkkee Thiamène wala Kokki wala fii ak Daara daal, il faut sa xel dem ci man. Yàllaa ko def nag, defuma ko. Ah, maa ngi sant bu baax gone yi nga xam ne ñi ngi dikk di ma ko kii, sagal nañ ma. Ah, ubbil nañ ma bunt bu neex ci man, bu neex ci man. Kontaan naa ci bu baax a baax a baax. Yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla jàppale.
Papa, wax nga ko ci sa biir wax, nee nga ku wax course fii Thiamène, Kokki ba Daara Jolof, dina wax Baye Soumboulou Gueye. Baye Soumboulou Gueye, ana yan nga dund fii ci Thiamène ci ay course yoo xamante ne course yoo dul fàttale ilaa yow mi diin?
Waaw, am na fi course yooyu du ma ko fàtte mukk, ndax am naa fi course ba ci Kokki lañ ko doon dawale. Ma yor fa suñuy wax Abdourahmane, Abdourahmane Sow laa ko tuddi woon. Yàlla dimbale mi maa raw, mooy rekk Ablaye Naar mi ma jaayoon Badaloo. Yàlla def Badaloo dikk raw dimanche, ah, Abdourahmane yi dikk raw. Ñoom ñaar ñoo bokk, kii dafa daw mbayar, kii daw par, ku ci nekk raw sa catégorie. Keroog course yooyu daanaka rek sama àddina bépp dafa tukki. Damaa kontaan ba tubaarkàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax boobu, waaw.
Fii ci Thiamène daan nañ fi dund ay course yoo xamante ne course yu neex la, ñu dem ba ay jamono gisatuñ ko. Loolu tamit, est-ce que mën nga ñu wax lan moo ko waral?
Loolu li ko waral ci sama foog, élevage yi dugg te na ma Yàlla baal mënuñoo jot ci yooyu moo ko waral. Te it course yi daanaka lépp dafa fare Kees ak Tëngéej. Léegi Louga benn course lay am, Daara benn course, li ci des kenn tuddatu leen. Ba tax dégg maam ñun ñëpp sawaratuñu. Bu nee course, boo xëyee dem daa, boo demee Kees di ko dawali, da nga yendu àll, fanaan àll, dellu yendu at àll. Moo tax duñ seetaani. Te course, fas wu ne buy dugg ci course, il faut que nga yóbbu 10 nit wala nga yóbbu 20 nit, gën gaa tuuti 10 nit ci course. Ndax heure boo demee course rek, ku xam sa fas rek topp la. Mës naa ko waxee teeg ci kii Joga May, ma ne ko: "Jogo, bul ne rek Sumbul rek, bul ko waxati, del wax diw bu Sumbul, jëfi Yàlla bu Sumbul gii laa bëgg a dégg." Ndax am na ñu may déglu, am naa ñu ne ci àll bi, am naa ñu ne ci kër gi te mënuñoo ñëw. Kon nag boo dee waxati na nga naan jëfi Yàlla bu Sumbul Géey Caameen, boole ci Caameen. Loolu yi wax naa ko Jogomaay, waaw.
Course bi tamit, comme niñ ko waxee, ñëpp xam nañ ne Baye Soumboulou Gueye daf ci daan yëngu bu baax a baax. Est-ce que moom kese moo ci doon yëngu fii ci Thiamène, wala am na ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi doon taxaw taxawaayu Soumboulou Gueye fii ci Thiamène?
Waaw, am na, ndax Mambay ñoo daa mosuñoo càqali ko ak sëñ Mbàkke ak Ablaye Mbay ak Njombaan Mbay it, ñoom ñëpp course yi lañu. Ah, ba tax ñun ñëpp ñoo daa jaxasoo ci course yi. Ah, am na ñeneen ñu fi nekk, ku neex Mbay Braya, kooku ma nga dëkkoon Bel, moom itam course rek la bëggoon. Dame Touré it ku bëggoon course la, dafay nit koo xam ne nii yëngu bi ñu yëngu da koo yënguwut, moom Yàllaa ko bindee noonu. Ah, bëgg na course lool, yor na ba yor na gañaa ba tey jaay ko, ndax lay abi jeeg mi nga xam ne nii Kader Cissé ko moomoon ci maam ci kii la jóge woon.
Ci Dame Touré la jóge woon, waaw.
Donc ci biir wax ji gis naa ne comme niñ ko waxee sànq, course ci Thiamène dafa dee, te ñu bëri nee nañ course bi li ko rey fii mooy jaay bi ngeen doon jaay seen fas yi, parce que ku dawal fas mu raw rek am borom alal bu taxaw ne ko jaay ma ko rek nga wëlbati jaay ko. Est-ce que loolu tamit bokkul loo xamante ne dafa suuxal course fii ci Thiamène?
Ci la ko suuxale, ndax bi ma yoree Ablaye Naar mu man fi Badaloo do ko jënd, ma yor Abdourahmane rakkam, ma yor ko, kooku Yàlla dafa def mu daanu ci sama loxo. Waaye bi ma ko yoree di ko dawal, raw naa Louga, waaye deuxième lañ ma fay. Bi ma rawee Louga ñu fay ma deuxième, Yàlla def Badaloo jël ko ne ma andi ko ci sama kër, fekk dafa maa dugaloonu fas ci Ablaye Naar, fas wa daanoo ca kees dee. Ci bët set fas yi dugg ci géej gi dem. Bi mu duggee war dafa am lu war a mat 4 waxtu xaw ma 5, parce que dugg na ci 8 heures ba 2 heures la génn. Ba da loolu nekk fare na ko ci génne ko. Bi ñu ko génnee fas yi, Yàlla def ma daal di ko, bi ma ko indee ma yor ko ba yàgg, mu ba ne ma wàcc ko fa te dem liggéeyi, ma wàcc ko fa. Bi ma toogee ba yàgg, bokkuñu traitement, suñu traitement bokkul, façon mënut a raw. Ba dana ma dellool fas yi, ma delloo ko. Bi ma ko dellusee, Yàlla def na ci man la dee. Dama koy yeew rek ak dënu melax waxtu mi rek, dënu rek jóg rek mu daw ba sëpp jaar doq ci dem fa la yem. Mooy rek Ablaye Naar, waaw.
Donc jaay boobu, xam nga nee nga da ngeen doon jaay. Léegi tamit am na ñoo xamante ne comme Badaloo ñi ngay tudd noonu, nga xam ne ñoom ñëpp xam nañ leen ci wàllu course. Est-ce que gënul woon ñoom ñu ñëw appuyer leen fii au niveau de la commune de Thiamène pour ngeen gën a mën a wéyal li nga xamante ne moom moo seen passion di course fii ci Thiamène?
Waaw, am na ku ko fi mas a wax, Papa Seck mas na ne danaa leen dimbale yéen waa kaw gi, ma ànd ak yéen ci course pour ngeen mën a dër daal. Waaye Yàlla def na Papa Seck daal di wéradi ba Yàlla def na gaañu na. Waaw, koo keneen nag am na ku ma dégg na mi ngi yëngu, waxtaan nañu tuuti, muy doomi njaw ma koddu. Waaw, doomi njaw ma koddu, waxtaan nañu tuuti, mu ne course yi dinaa ci jàpp. Waxtaan naa kook sama doom it joo xam ne ma nga ca Fuuta, muy Aziz, waxtaan na ci ak moom ak Ngor Jang, waxtaan na ci. Bañ ci waxtaanee ñu ne daal dana jàppale course yi ba waa àll bi di dawal ak fépp di dawal. Ma ne ko loolu de ku ko mën a am, man bëgg naa. Xëy na man mënatuma, waaye bëgg naa. Waaw, bëgg naa moom, waaw.
Léegi ci biir loolu, est-ce que yéen a ngi jéem a waxtaan seen biir, yéen ñi nga xamante ne course da ngeen koo bëgg lool fii ci commune bu Thiamène, est-ce que yéen a ngi waxtaan seen biir pour lal ay plan yoo xamante ne di ngeen mën a jote ci autorité yi, ku ci mel ni maire, waxtaan ak moom, xool yan pexe ak yan anam la leen mën a jàppale pour que nga relancer course fii ci Thiamène? Ndax nag passion bi dafa nekk, course dafa nekk loo xamante ne ñu bëri dañ koo bëgg fii ci Thiamène.
Waaw, am na loolu dëgg la. Àggaguma sax ci maire pour waxtaan ceeg moom, mais gone yu ndaw yi ñu ngi wax, ndax même waa élevage sax tey lañ fi jógee, ma waa daara yi tey lañ fi jógee. Tubaarkàlla, mool yi juddu nañ, am na mool yu bari juddu. Ba nga mool bii ci sama gannaaw sama mool la. Waaw, sama mool la. Daaw laa ko juddee, ci Kébémer la bokk. Bii ci daara la bokk, bu xacc bi ci daara la bokk. Ba tax ma ñu ngi ciy yëngu nag. Xam nga ñii ku leen yor, kii kayitam bari ki démb la ñëw. Bi mu ñëwee àllarba daal la ñëw, ba àllarba ji dellusi la kayitam ñëw, waaw.
Mais ci biir loolu tamit dégg naa ngay wax waxi kayit yi. Est-ce que loolu tamit du ngeen ci dund yenn saa ay jafe-jafe pour jot kayit yi nga xamante ne moom mooy permettre ñu ràññee fas yi?
Aha kay, kayit yi xaw naa jafe ci nun, ndax nun kii amagul kayit, kii am na 300 te kayitam ngi door a ñëw. Xam nga boo koy natt, il faut que ñu naan am na kayit ak amut kayit, yooyu it ay jafe-jafe la ci nun. Waaw, ndax bu ñu bëggee natt, war ngaa yor kayit bi natt ko. Boo yoru kayit bi te wóoluwuñ la, dañ wax ne amul. Waaw, ba kii moom amagul kayit, waaye kii moom am na kayit.
Mooy xacc wala si?
Waaw, xacc bi am na kayit moom mi ngi toll ci 300 la toll, ñu ngi ci 3 at. Kii moom le 22 24 août la juddu woon daaw, 24 août la juddu woon daaw, waaw.
Daanaka at ak lu topp tuuti rek.
Ay weer rek la topp.
Donc ci biir loolu tamit gis nañ ne comme niñ doon gisee fas yi fii, parce que dañ doon gis ñu koy war di dem ba géeli di leen traîner ji genre, mais yooyu yëpp amatul. Est-ce que tey bu ñu leen woowoon ne dañuy reprendre course au niveau de Thiamène, est-ce que dina fekk yéen ngeen jekk pour nekkaat ci?
Waaw, ndax gone yëpp xam nañ ko, man saa waa kër ñëpp a xam ku ci ne yóbbu naa la traitement. Traitement bi sama montre laay jot, laay yër Takk waxtu sàngam ne la demal ba waxtu sàngam nga ñu ko, wala demal ba kilomètre sàngam nga waññeer bu loolu laa lay wax. Boo ko defee moom ñoom ñëpp xam nañ ko. Te loolu li nga wax it dañ ko daa def, da ngay daa war di dem traitement. Daanaa dem 12 kilomètres wala 11 wala 10, lu fas yu nangu rek man moom lay dox. Ak it damay daa toog ba reer ba pare, sama waa kër yëpp tëdd, mën a ñokket jóg fëgg sama teg war. Danaa dox 10 kilomètres ci guddi gi dellu si, door a yeew, door koo aji, jox ko ngooñ mu lekk, fajaree ma sangu ko, kenn du ma xamal dara. Loolu def naa ko ba tàyyi.
Beneen aspect bi mooy am na ñu bëri ñu naan xarfa xuufa yi tamit dafa nekk loo xamante lu fës la lool ci wàllu course. Loolu ana nan lay demee ak yow mi nga xamante ne yàgg nga ci, est-ce que mës nga koo dund?
Waaw, mbas la loolu des na ci dund sax. Ku yor fas rek da nga ci dund, ndax gis nga lii xarfa fuufa la. Waaye nag it am na ñooñ duñ def dara pour alali jàmbur yàqu. Man mii du ma ko def, man mii sama bopp du ma ko def, kenn mënut sax ma def ko. Sama alal daal danaa ko aar pour bañ ko ma kii, ndax fii dawal nañ fi takk sama fas ba du gis fii ci course yi, te kat li ma fay bariwut.
Du gis nga wax de.
Du gis, bëtam du gis fii ci course bi fii. Waaw, sama doom muy Aadama, ñu ne ko boo daanoo da ngay dee. Aadama ca kaw laa ko nangoo teg fi suuf. Keroog këmu ba lu fi këmu di door a ñëw, këmu docteur bi. Keroog këram yàgg na fa lool. Ba mu fa jógee daal booba lii léegi 10 heures jot, lu ne def na ko. Waaye ba ma ca jógee, wax dëgg Yàlla, boobaak léegi dara kenn defuma dara, ndax it wëccu ma sama bopp. Waaye nag mas naay dawale ñu ne ma am lii boo ko takkee ko la romb daanu, ma ne ko du ma ko takk, man du ma yàqale li jàmbur, def sama alal du ngo.
Est-ce que yow mës nga def benn déplacement rek uniquement pour dem di seeti leen loo xamante ne pour aar sa alal la, wala fii rek nga ko doon làmbatoo ci diwaanu Thiamène?
Man kay dem naa fu ma yaakaar rek dem naa fa, fu ma yaakaar rek dem naa fa. Waaye mës na ma dem ci génn góor, mu ne ma booba lañ ma takk takk bu metti, ma mer lool. Xam nga ku mer noppee muus. Mu ne ma jàppal ci Yàlla, mu ne ko mosuma caa jóg, mun a dolli ko. Dem naa ba Koungheul, dama ñëw, wóor na ci jëm yoon te jox na ma loo xam ne bu ma ko takkoon tey mën naa am leneen am, waaye ma ne ko du ma ko def.
Koungheul nga wax wala?
Koungheul, Koungheul gee ca Saalum. Waaw, damaa dem ba yegg wa ñeer bi ko at jël ci jox, laajuma ko dara, dafa ba jàppal ci Yàlla rek. Ma ne ko mosuma caa jóg, mosuma jóg ci Yàlla, Yàlla rek. Waaw, loolu rek la.
Donc beneen affaire bi mooy gis nañ ne comme pa kii Pa Njombaan mi nga wax ak Pa Mbamay, ñoom nekkoon nañ fii, ñoom tamit ñu yëngu ci fas. Léegi bu demee ba yàgg, gis nañ ne ci liñ gis ñun, donte ne ay ndaw lañ, ku ci mel ne Pa Njombaan xaw a relancé wu tuuti. Est-ce que yow en tant que mag def nga déplacement pour jéem a dem waxtaan ak moom pour mu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy course bi, ngeen jéem a lal ay pexe yu ko jëmale ci kanam?
Déedéet, wax dëgg la de, defaguma ko, waxtaanagunu, ndax Njombaan yaramam dafa xaw a kii tuuti. Mayit mag laa moo xam ne sama 80 romb naa ko bu yàgg. Kooku xam nga doo mën a dem ci kenn di wax. Bon daal mën dikkee di organiser affaire yi course yi, dana gone yaa ngi, ku bëgg na dugg. Sama waa kër ma ne ku bëgg na dugg, man mënatuma, bokkatuma, lii laa wax. Waaw, Njombaan it loolu la wax, ndax Ablaye Mbaye doomam a ngi ci, doomi Maam Mbaye a ngi ci, sama doom moom muy Adama moom itam mi ngi ci ak Aziz. Waaw, ñooñu de ngi ci.
Mais est-ce que daan nañ leen décorer wala defal leen genre?
Déedéet, amul. Ah, man de monsieur suma décoré te maa ngi Maam Mbaye kenn ëpp na ci première fii ci Thiamène. Maa ngi Maam Mbaye kenn ëpp na ci première, ndax raw naa ba tey, Maam Mbaye raw na ba tey, waaye kenn musuma décoré de, wax dëgg Yàlla. Am naa bis ci Louga, xaw ma kees kay am ku jóg daan ne kenn kenn warut a décoré kenn lu may góor gi Sumbul. Moom doo ngay jógee ca àll ba di ko sonal waa Ndakaaru. Moom kooku kii dama fàtte turam sax, waaye moom wax na ko may dégg sama nopp, waaye taxul nag ñu jox ma dara wala ñu wax ma dara, waaw.
Donc bu fekkee ne am nga tey looy ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo ci Thiamène, ci am passion, ci am bëgg-bëgg ci wàllum fas, lan nga leen di wax?
Waa Thiamène, ku ci bëgg fas te mel ne man, da ngay defar saw fas, da ngay defar saw fas te bañ koo négliger. Fas bala nga ko mën a defar, da ngay toog ba xaaju guddi nga jóg dem ci moom. Fas xaaju guddi nga koy defar, waaw, waaye doo bàyyi ba nit ñi toog nga toog nga di ca dem. Kooku man du ma ko def, lu ma du def nag du ma ko digal kenn. Waaw, ku bëgg defar sa alal da ngay bàyyi ba guddi nga waaxu dikk tiim ko, xam gis na mu tëddee ak na mu taxawe.
Ak na muy def bu dee nelaw, nga xam na muy def. Bu fekkee dafay nelaw, yootal ndànk. Boo gisee muy nelaw, rocc ko ndànk fu mu la yëg, nga bàyyi ko mu nelaw ba yeewu. Loo ci bëgg a def nga def ko, waaye heure boo fekk muy nelaw bu ko laal, bàyyil ba mu nelaw ba noppi. Bu fu mu yeewoo rek mën ngaa def loo bëgg a def. Waaw, lii day moom laa ci xam.
Donc léegi beneen aspect bi mooy tey boo doon conseil ñi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu fas, parce que fas yombul tamit, parce que jëmmu fas bu taxaw nii rek yomb naa gis, mais fas wi nga xamante ne fas bu ñu tànn la boobu, ban melokaan lay am tamit?
Ah wow, fas moom, fas yi moom day am forme boo xam ne boo ko xoolee xam ne lii mu fasoo moo ne ci tur bi. Xam nga fas fasoo la tudd. Waaw, lu mu fasoo boo ko xoolee rek mu ngi feeñ la ci, mu feeñ ci yaram bi. Ba tax boo dee dem ci fas, xool ko ba xam lu mu fasoo. Boo ko xoolee fa mu fasoo ko, nga topp ko. Bu fasoo wut, nga xam neneen nooy def, nga rocc ko ndànk seet neneen. Man de noonu laay def man.
Fasowul maanaam ci ñi ñuy déglu pour ñu gën a xam.
Waaw.
Ma ne ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy déglu, fas bu fasowul nu muy mel ak ban nuñ koy ràññee ci biir fas yi?
Fasu fasoo yaram wépp da koy nangu. Fas woo xëy ni fasoo wu, yaram wépp da koy bàyyi mu wàcc. Mais fas wu téye yaramam ca kaw, bu téye yaram ca kaw, fas la. Fas woo gis mu bàyyi yaramam ci suuf, des na. Man de bu téye yaramam ca kaw laa gën a bëgg man. Waaw, loolu laa gën a bëgg.
Waaw, damay faral di gis wala di dégg nit ñi di wax ne bii dafa jébb fii wala bii dafa am benn melokaan boo xamante ne kenn du ko bàyyi si kër, dafa ay gaaf wala genre yooyu tamit. Mën nga ñu cee may tuuti wala?
Yooyu moom wax dëgg, affaire gaaf de gënees na ma koo xam. Affaire yi gaaf ak biir daanaka gënees na ma koo xam, mais forme daal xam naa ko moom. Yàlla dimbali na ma ci, ndax wut naa ko fu ne. Am na ci loo xam ne Yàlla ma ko jox guddi, kooku moom deesu ko wax.
Wàllu wér-gu-yaram fas yi, nan ngeen koy toppatoo? Est-ce que yéen a ngi vacciné ak yéen relation ngeen am ak ki nga xamante ne moom mooy vétérinaire?
Man nag xam nga maa ngi ci àll bi, sama vacciné bariwut, waaye nag it samay dugg-dugg xaw na am solo tuuti, ndax boor bu ma xoolee fas yi mu won ma beneen façon bokk rek bi mu nekkoon, ma xam ne lii fatiguement la, danaa ko dindi. Bu ma demee dem mënuma koo dindi, ma door a seeti vétérinaire. Waaw, ndax tey bu sooxee mën naa fexe ba soox bi dañ, bu fatigué mën naa fexe ba fatiguement bi dañ, bu fekkee ne dama koo dawal ba mu sonn it danaa fexe ba coono bi dañ. Loolu it Yàlla jox na ma ko, waaw.
Léegi yoon kon yow da ngaa am beneen anamu fajin. Nu muy demee?
Beneen façon fajin wi, maanaam damay dugg ci samay débat déeb, samay débat déeb lay dugg. Moo ci duggee, bu ma ko dajalee ba mu bari, ma sof ko fas wi, ànd ak moom ci àll bi nag ba nga xari ni xam naa ne léegi cawarte gi dikk na, ma door ko indi. Waaw, moom daal loolu lay def.
Donc papa, loolu moo nekkoon suñu émission. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
Waaw, baax na. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di balu ak ñëpp, di ñaanal ñëpp, te képp ku am fas rek, képp ku bëgg fas rek, bëgg naa la. Ku bañ fas it mere naa la. Du ma la bañ de, dama lay mere. Waaw, ku bëgg fas bëgg naa la, ku bañ fas mere naa la. Waaw, man fas rek laa, fas laa muy taxaw. Man maay jaamu fas, moom laa tuddee sama bopp. Fii ne gis nga sama lal baa nga ne fa lay tëdd, ma nga ne fee lay sange, robinet baa nga ne. Waaw, fii du ma dem fenn. Képp koo xam ne yaa ngi ci course di yëngutu, maa ngi nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku bëgg fas rek bëgg naa la.
Donc mu nekkoon Baye Soumboulou Gueye, ñëpp xam ko fii ci Thiamène, rawatina ci wàllu course. Donc moom la ñu àndaloon tey ci suñu émission bu mag bile di Càmm gi. Nee naa leen Càmm gi seen émission bopp la, dafa bari ay facettes. Dem nañ seeti ki nga xamante ne moom mooy le président maison des éleveurs commune bu Thiamène, waxtaan nañ ak moom. Tey ñu ngi ci Baye Soumboulou Gueye ak fas yi. Ëllëg si biir dinañ dem ci ñeneen ak ñeneen. Di leen wax ne rek ngeen gën ñoo topp ci chaîne bii di M Media TV, ndax ñun toujours suñu bëgg-bëgg ak suñu yéene mooy lépp loo xamante ne information boo xamante ne dafa ñor askanu Thiamène ak li ko wër, ñu taxaw ci ni mu gën a rafetee. Donc ñu ngi leen di dig daje ci beneen yoon ak beneen invité, incha Allahu rabbi.